École bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu, Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée 2 mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limité. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Kontaane jox cër mbokku internet C'est le Bon TV, konaa mbokkum réew mi di bëggee ami internet C'est le Bon bi yëpp international, ku lim doo matal, mais maa ngi wax team bi yëpp, fans club bi yëpp, di leen bëggee, xam nga, di am mbégte si ñoom, ndax dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, commentaire, partager et abonné. Kon gars yi, jàpp leen si combat bi, ndax ku yéegul mën a bës ku daanu. Kon nag gars yi, waaw, booster leen chaîne bi, gën ko yëkkati. Ñu ñëw nag tey ci benn chapitre bu gàtt rek dañuy waxtaan, mooy ci kaawu Walfadjri. Injustice moom kenn du ko, maanaam buntu néegu gàcce. Am na ñoo xam ne suñ ko jëbee tant que yegguñ ci duñ taxaw, te Macky Sall ci ñooñu la bokk. Léegi nag Sonko mus na ko wax benn jour, mu ne injustice mooy bi muy kaasal ñoom Khalifa Sall ak ñoom Karim Wade, naan dañu war a bokk te dañuy bokk, ndax Macky Sall bu paree ci ñoom xamuñu keneen ci kan la jëm. Kon Sonko lii koy dal yépp teeloon na ko xam, te Yàlla may na ko ndeysaan li muy dund, gëm Yàlla am tax na xaaroon na lu ko raw sax, te dafa xam ki mu ko séqal, dafa xam Macky Sall. Moo tax musuma ko gis mu pàccal rongan, musuma ko gis mu yërëmtalu. Moo tax keroog ma naan Mara Niass gem bi jooy bokk ci Macky Sall, booy jooy fi mu toog lay toog mook ay nitam di xaxataay. Booy jooy rek, booy jooy, booy jooy, laajal Khalifa Sall. Kon ñu ñëw nag wax leen nan la Macky Sall instant yi di créé waatee yeneen Sonko, waaye mu ngi créé waat beneen Sonko muy Cheikh Niass. Respect à toi frère Cheikh Niass, je suis très fier de toi et je pense que ton père, là où il est, il est fier de vous. Tu es un digne fils du Sénégal et toute la population sénégalaise est fière de toi. Wallahi Cheikh Niass, Cheikh Niass, man de wax dëgg Yàlla, au fond de mon cœur, man je suis fier de toi et je pense que képp kuy bañkat fier na ci yow. Moustapha Diop Walfadjri, Mame Biram Wàcc, sama gars yooyu, Pape Matar, Pape Matar, Yàlla nga gudd fan, ku yokkul da ngaa wàññi. Ba nga ñëwee Walf ba tey gis nañ partition bi ngay joué. Pape Sané, tonton Pape Sané, Pape Ndiaye, nga xam ni askanu Sénégal moo tax mu dem tëdd kaso ngir informer juste et vrai, def métier moo ko dugal kaso. Léegi nag acharnement bi sur Walfadjri lu ko waral? Léegi law sénégalais bi, tu ne te poses pas des questions pourquoi c'est toujours Walfadjri mooy subir, moom la ñuy toroxal, moom mooy tooñ quoi? Pose-toi la question. Su dee waa Pastef ñooy tooñ, Ousmane Sonko mooy tooñ, chaque jour Walfadjri mooy tooñ. Léegi posez-vous la question, pourquoi toujours c'est eux? Man de am naa jàngat bu simple bu ma ci def. Kuy aj dafay bañ ku seenu kaw. Lii rek mooy problème Walf, mooy nguur gi dañuy aj, ñoom ñuy seenu kaw, te kuy aj day bañ ku seenu kaw. Moo tax man Kona ma toogoon 2 ans, mooy bi manifestation yi bii passé amee, Walf wanewu ko, Ma ne leen loolu du seen cër. Wane leen ko, même bu dee dañ koy tëj, nañ ko tëj ci dëgg, ndax vous avez un seul patron, unique et seul patron, muy le peuple sénégalais. Te loolu waxuma ko, sunu papa Alaaji Sidi Lamine Niass moo ko wax. Kon moom bu ñëwee teeg ñu ne ko tëj nañ Walf, du ko bett, parce que tëj nañ ko ci bi muy dund. Moom ci boppam sax tëj nañ ko moom ba Macky Sall ñëw fa moom Walfadjri di dénoncer lu taxoon Ablaye Wade tëj Walfadjri, moom Macky Sall mii tey. Kon yéen changé wu leen, changé wu leen, yéen a ngi fi ngeen ne. Léegi nag lii problème bi mooy pourquoi TFM changé, Sen TV changé, 2STV changé, ñépp soppale ko doon ay jaam, doon ay féeg, dem sukk ci kanamu Macky Sall, sol ay marinière, xeeñu gongo, ne ko ñun ay jigéen lañ, yaay fii góor. Cheikh Niass nga xamante ni amagul 40 ans, bu amee 35 ans ci la yem, mën a affronter. Moo tax ma ne la Yàlla du yónni mag, Yàlla mësta yónni mag ci réew mi, ci àddina. Yàlla ndaw lay yónni. Kon les mes frères, affaire bi leer na. Xoolal Youssou Ndour lim tekki ci àdduna, li ko Sénégal defal, li Sénégal defal Youssou Ndour defalu ko Cheikh Niass. Cheikh Niass baayam moo ko fayal jàngam. Li Sénégal jëriñ El Hadj Ndiaye, li Sénégal jëriñ Bougane, et cetera. Moo tax su ma gisee Bougane naan day opposé ay damay jàpp quoi. Pourquoi nga gis Cheikh Niass nekk ndaw ne man du ma doon góor jigéen dem di jébbalu, donte moom la gënoon jekk ndax Macky Sall maam la ci moom. Mu ne du ma doon góor jigéen dem di jébbalu sama moroomu góor, damay takk sama fit, damay xeex, du ma mujjee poussé mu réew, sama baay du musa am gàcce ci man. Am na nit yoo xam ne dee nañ tey, fi seen baay tegoon seen tànk tegatuñ fa seen tànk, te pourtant lu ñu am wala lu ñu leen wegee seeni baay wala seeni maam moo tax. Kon booy bi dafa mérito ñu félicité ko, waaye nag félicité ko rek doyul, ndax li muy dund yépp c'est grâce au peuple sénégalais. Kon nag nuñ ko mës di defee, ñun ñoo moom Walfadjri. Cheikh Niass moomul Walfadjri, daf ko donn, moomu ko. Ñun ñoo moom Walfadjri. Ñun mooy ñan? Muy le peuple, surtout particulièrement la jeunesse. Kon Walf bu ñu gën a gore gaay yi, Walf du ñu gën a gore. Sidi Lamine Niass du ñu gën a gore mi moom alalam ba mu koy liggéey fekkee wuñ ko, mu ne yéen askan wi yéen a moom alal ji, moomuma ko. Mu ne ñi koy liggéeyal man duma seen patron. Na dëgg doon dëgg doon li ngeen di liggéey, li ngeen di xool, na dëgg doon doon seen cëslaay. Da leen a libéré. Moo tax gisoo journaliste Walfadjri day libre, day clean, day cool saa su ne, parce que kenn tënku leen dëgg. Moo tax gis nga les meilleurs ci ay journalistes, ay les meilleurs chroniqueurs, les meilleurs waxkat nit lu mën a dégg, Walfadjri lañ nekk. Te bépp télé aussi bu demee ba am ay nit yu lay waxal, ñu lay déglu, Walfadjri lañ la formé. Kon Walfadjri patrimoine national la, du mbirum Cheikh Niass. Léegi nag Macky Sall moom, xam nga du naan néew kuy dompat néew, maanaam Macky Sall dafa sadik. Moo tax bu ma gisee Mara Niass di jooy ay ree damaa jàpp. Yow léegi Macky Sall da lay rendi de, da lay rendi ba nga dee, mais doyul, da lay kuttu. Kuttu, xam nga kuttu mooy ginaar, kuttu mooy boo muusu siiru nu muy def pitax, ñu daan yar pitax, day ñëw kuttu bopp bi bàyyi fa yaram bi. Macky Sall da lay kuttu, du la rendi, même bu yoree paaka du la rendi, da lay kuttu. Wala bu la dee rendi sax day rendi ba mu jeex, du fa bàyyi dara. Mooy xeex na la, gàcce weesuwul ñu tëj Walf, kenn mënul xam lan la leen tëjee. Ñoom xam am joxuñu leen notification. Ñu naan ñu on est dans un pays de droit, on est dans un royaume boo xam ne waxul turam, un royaume qui ne dit pas son nom. Képp ku nanguwul nekk góor jigéen, góor jigéen xeeñ gongo, yow mënoo dund biir Sénégal. Lii moo am. Cheikh Niass bu nangu woon doon feek booy manifestation di am, ngay chargé manifestant yi, ñuy rey sénégalais yi, ñuy rey ay jeunes, ngay chargé xale yi. Bu nangu woon loolu, mais gayen wala boog dara du ko dal. Nañu waxante dëgg. Li gën a ñaaw la suñuy presse di def mooy di charger des innocents, di tëjlu ay innocents, ñuy rey ay xale sans défense. Say doomu mbokk mën na si bokk, sa doomu jarbaat. Yow journaliste bi toog ci télé bi di fen ndax alal juñ la jox, mais yow kese nekkul, yow am nga ñoo bokkal.
Ñu gëm projet bi. Am nga ñoo bokkal ñuy dund injustice, am nga say jarbaat wala say doomu bàjjan wala say doomu nijaay yu bokk ci askan bi. Pourquoi Sénégalais nit di xool boppam kese, sa propre personne? Pourquoi gars yi muusuñu ñu xool à l'avenir, à long terme, geste bii may def wala fait bii may def, ban impact la mën a am fii ak 5 ans, fii ak 10 ans? Yaa ngi toog di xeex, di encourager injustice, di encourager dictature, di xamoo sa doom lu muy doon ëllëg ak lan la war a dund ak injustice bi, ndax dina ko laal ëllëg wala du ko laal. Mais yéen, et il se croit très intelligent et dire que Sénégal nii la melan, da ngay fexe lijjanti sa bopp, après nga dem fii koo fi xeexal. Mais c'est des imbéciles, ces gars-là. Ils ne sont pas intelligents et ils pensent que ñun ñooy dof yi. Ñun ñu nekk fii di wax dëgg, nee na ñun ay dof lañ, parce que ñun dañoo war a ñëw ne muut di lekk, di jouissance, di dawal oto nice. Mais xamuñu, mais ñun mën nañu dund lu neex, mais suñuy njaboot ëllëg wala ñun, est-ce que li ñuy dund nii du dal, injustice bi du dal ci ku ñu gën a jege? Bu boobaa, quelle serait notre réaction? Lan mooy doon suñu réaction? Léegi yaa ngi sañ sa ba jekk dekk journaliste wala ngay chronique, loo mën a doon, ñu lay jox mooneen ngay fen. Léegi yow da ngay jàpp ne sax yaa intelligent, naan non, Sénégal lii moo fiy daw de. Da ngay wax ñu jox la, mais nekk fii di dof doflu, doo am dara. Boo dee yaa perte, doo perte. Ku dee nooy perte? Ku dee ci dëgg nooy perte? Ku dee di dëgg ajana nga jëm, ajana ku fa jëm perto. Nan ngay deewee di perte? Man Sénégal yaa ku dee yaa perte. Déedéet, ku dee nooy perte? Xanaa gëmu leen Yàlla. Ku dee ci ay fen, ku dee ci njaaloo, ku dee ci lu neexul Yàlla, ku dee ci bokkaale, mais nga dee ci dëgg nooy perte? Sénégal gu metti gi, àdduna bu metti bi, soo dee buñ la boomee, ki la boom mooy jël say bàkkaar, yow nga dem directement àjjana, kenn du la juger, da ngay ñëw doo jaar ay siraat ak yooyu yëpp. Nooy perte? Nan la ñuy boomee nit mu dee ñaar? Àdduna bu metti bi, li metti ngay booy jur, xamuñu bu ñuy dem lu ñuy fekki ak lan la ñuy, mais dee kay noflaay la. Dee ci dëgg lu ko gën a doon noflaay amul. Moo tax boo gëmul Yàlla, tu penses que soo dee da ngay perte. Pourquoi ngay dee di perte? Moytu la dee ci noot askan, moytu la dee ci fen, moytu la dee ci wuruj, ci kàcc. Mais boo dee ci dëgg mënoo perte. Gars yi, foo ngeen gëm nit ñi, fa ngeen déparé, fa ngeen jóge, ñun fa lañ, fa ngeen jëm, ñun fa lañ jógee. Léegi Walfadjri nag, li ko askanu Sénégal mën a jàppale mooy Macky def ko kutt, may ko benn issue. Ñu ngi koy jàppale ci Wave, nee nañ dañuy dakk Wave. Léegi ana ñuy droit de l'homme, droit de défense de la presse, ñëpp ay fake lañu. Sénégal bëreetul ay góor Yàlla, barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Sénégal, Macky Sall def na réew mi réewu fake ba mujj gi yow mi dëggu sax yaay foog ni da nga am problème. Léegi nag lu mu jaral Macky Sall pour mu tëj Walfadjri wala mu jënd licence am, naka jaral peuple sénégalais bi. Loolu kese la. Ñun ñëpp, kenn ku ne 1000 francs bu ñu la sas nañ ko joxe. Wave bu ñu ko tëjee, ñun am na ñeneen tëjuñu fi woon WhatsApp, ñu génnee VPN la xawma, gars yi di connecté, cool, c'est le bon. Ba police génn di fen, mooy de ay boy yu am 12 ans ñoo génnee vidéo bi, ne leen police la lijjantil leen ko seen bopp. France 24 di ko lijjanti. Maanaam Macky Sall, nee naa leen nim ñu bëgg a yoree mooy ni Senghor yoree woon à l'époque ay 60. Te Senghor li taxoon mu am loolu réussir ko mooy y avait pas la magie de la technologie, y avait pas l'internet, y avait pas une jeunesse consciente comme cette jeunesse là. Le monde est un village planétaire, y avait pas. Mais ñàkk xamam ak dofaayam ak ñàkk intelligence su Macky Sall, et il est mal entouré, jàpp nañ ni noonu mën nañu ko gouverner. Mais Macky loolu mënul jàll, parce que Senghor loolu wërsëgam la woon, mooy benn télé, benn journal, monopoliser lépp bu koy. Mais essay yow waa France 24 lu ngeen tëj nga ñu, tëj nga Walf, tëj yëpp. Fi mu toll ni France 24 ak yeneen chaîne internationale yi ñooy wane say fen yi. Maanaam jamonoy dara du réer ba na mër lañ nekk. Gaa nangu leen, def leen nag. Mais li bon mooy def ba pare de kenn du ko fi waxee. C'est ça qui est lu metti, mooy Yàlla lu mu amul la Macky Sall bugg a am moom nguuram, mooy di def ba pare de kenn du ko fi waxee. Ak li nga gën a li nga bëgg de moo gën. Macky Sall moo ñeme engagement, mel ni benn nit buy robi néew. Li nga bëgg moo jafe, mooy maa fi def 21e siècle, maay rey, maay nekk dictateur, maay noot sama askan, maay toroxal sama askan, waaye kenn du ko gis. Léegi damay wëlbatiku ma nekkaat victime, taxaw di victimiser wu. Mais loolu mënul nekk Macky Sall. Malheureusement nag gëmuloo ni loolu mënul nekk. Léegi nag tëj nga Walf te deful dara, tëj internet, tëj lépp. Léegi demal wuyu waa France 24.
Léegi li nekk gàcce nag mooy li sa réew nanguwul wone, ñemewuñ ko wone ndax presse góor jigéen yi, suñu média classique yi. Léegi ñun li ñuy metti mooy yeneen réew ñoo koy wone, ndax ñu ngi woon sur le terrain, réew international di wone. Léegi liy gàcce mooy gàcceel nga suñu presse réew, parce que kenn dootuñu jox cër. Lu xewee suñu biir réew, suñu presse sëgg ci seen bët di charger manifestant yi, ba ay presse étrangère ñoo wone dëgg gi, def ko vaar, teg ko ci. Léegi ban suñu presse, ban respect la ñu yeneen réew yi di jox? Kon Macky Sall tax nañu doon rusé à travers le monde. Li Gelwaar doon waxoon, kenn mënatul si ki xool kenn ndax gàcce. Te wallahi wa rabbul kaaba, loolu la Macky Sall, gàcce googu la Macky Sall di teg mbir yi, teg sénégalais yi bu ñu nëbbantewul. Kon nag Walf, c'est notre propriété. Walf ñun ñoo ko moom, te Walf du mës a dee. Kon gars yi, loxo ci poos, ñu dàbbali comme nuñ ko daan defee. Walfadjri, Cheikh Niass fay employé yi, liggéey bi du taxaw, góor jàpp ci góor ba ñu am li ñu bëgg. Yes we can. Jaa ngeen jëf.